Mooy ñu bari jàpp nañu ni sëñ Saam alxuraan daaray Kokki la ko jànge, déedéet. Ku ñuy wax góor gi Cheikh Bukhari Bay, woy juróom wu góor taalibe maam Cheikh bu mag la ñu ko wax sëñ Moussa Bay, mook sëñ Saam ci boppam ñoo nekk ndawoon ca daara yi Louga. Sëñ Moussa Bay di leen jàngal, moom moo ma woon tuuti sëñ Saam Cheikh Bukhari. Ñett lañu nee na sëñ Saam bi muy am 4 at wala boog su ko weesoo tim du dem ko weesoo bariwut, bañ ko indee ci daara ji di ko jàngal, dafa mel la moom dafa indaale alxuraan ji ci biir daara ji. Moo tax sëñ Abdou Lahad lu mu ko wax, xàmmewuma la ak alxuraan. Nga xam ne ñoom ñi nga xam ne moom dañoo am waxuma la basiira sax, waaye fatxu la ñu am. Suñ dee gisante seen biir du ñu gis jëmmi doomu aadama, waaye dañuy xool sifaat yi nga xam ne ci boppam alxuraan noonu la mel na doomu aadama, ñu di ko gis. Kon nag Sëriñ Sam mooy loolu, jikkoom yëpp jikkooy alxuraan la, jëfam yëpp jëfay alxuraan la. Ci li Yàlla wax ni yonent bi li mu ko wax, innaka la ala xuluqin azim. Xuluqu sëñ Saam mooy xuluqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xuluqu Seydina Abubakar, mooy xuluqu Sëñ Tuubaa. Sëñ Saam ak alxuraan lu yàgg la, ndax ci njabootu Seydina Abubakar la bokk. Te ku ne xam na ne Seydina Abubakar bokk na ci aaya xuraan yooyu bari Yàlla da ko wàccee ngir moom. Jéggaleen ma, jéggaleen ma, jéggaleen ma, jéggal leen ñu àggale, da ngeen di dog xalaatu doomu aadama. Waaw, beneen bi ci des mooy nañu xool cosaanam muy Mbayeen Ces de, pour wan ni la Mbayeen Ces de fa la maami sëñ Saam commencé dégg wolof. Waaye Mbayeen Ces de rek la sëñ Tuubaa ma sa wax ni bés ma sa bëgg bindulu kaamil, waaye 60 kaamil, waaye dafa bëgg 60 nit yoo xam ne ñoo bokk benn buum ci mbokkoo, benn deret, bindandoo ko. Mbayeen Ces de rek lañ ko tegtal. Foofu ci Mbayeen Ces de rek ngay dégg ñu ni foofu ngay gis kaang muy sawlal, maanaam mokkal alxuraan, ndax nekk gone ba léegi yaa ngi ko ne di sawlal, waaye mokkal alxuraan foofu rek la amee. Kon Sëriñ Saam ak alxuraan, ah, xaw ma nu ñu koy tuddee, ndax li naan daf cee juddu, li ñag yi naan il est dedans de, il est tombé dedans, maanaam léppam ci juddoom, ci yaram, ci cosaanam, naka jekk lépp alxuraan la. Dafa ñëw nag ba ci moom mu am ni mu manifesté woo. Soo déggee ni muy wax alxuraan, ku dul mook Sëñ Abdou Lahad mel loo noonu ci réew mi. Kon nag du ñu guddal, damay fàttali tuuti rek ñi jàng, ñi jàngale alxuraan, ñu war a xam ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne inna lillahi ahlina, ñu ne ko man hum ya rasulillahi, mu ne ahlullahi ahlul quran wa xaasatu. Yàlla nag su demee ba jàpp la xarit, am na lu tax. Benn ngay jàmbaar gisaguloo Yàlla xaritoog benn yéefar, su fekkee ni sax ci boppam moo la may la tax mu bëgg la, waaye tim am na lu tax luy sabab.